Send yónnee xaalis depuis la France, doo fay dara. Italie ak Espagne, 1 euro dong ngay fay. Dégg nga bu baax li ñu wax. Yónnee xaalis Sénégal léegi la gën a yomb. Profitoo leen gaaw ci suñu offre exceptionnelle bi. Boo nekkee France di yónnee xaalis Sénégal, 0 euro la lay dikkee. Bu Italie ak Espagne, 1 euro dong. Transfert yu gaaw, wóor, ci ay taux yu mucc ay. Téléchargé leen léegi léegi application TapTap Send, yónnee depuis la France ci 0 euro, Italie ak Espagne ci 1 euro.
Ami fidèle internetu bi Pro Média TV, maa leen di nuyu, di leen ziar, amaan mbégte nag ak contentement jano ak yéen comme ça su nekk nag ni ma leen koy defalee, di leen toppal li nga xam ne moo di actualité lamb. Gis ngeen nag tey dama daagu ba biir Géejawaay, ñoo seet si kenn ci ahlu lamb, muy le monument de Géejawaay, nekk sama père di sama xarit, muy sama papa Lirou Diane, nekk monument fi nga xamante ni nag mooy biir Géejawaay. Tey moom laa leen indi, war a waxtaan ak moom lépp loo xamante ni amu na actualité lamb. Dinaa waxtaan ak moom na ci combat yi nga xamante ni ci lañ jëm, mu dox ci diggante, ci lañ jëmoon tey, mu dox ci diggante Siteu ak ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux, ak Moussa Ndoye ak Gris 2. Dinaa ci waxtaan ak moom. Mais face to face bi nga xamante ni amoon na tam, mu dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moo di Ada Fass, dinaa ci waxtaan. Mais coowu Caaroy géej, nee naa es bi ni Caaroy poor moo fa tuur, yooyu yëpp dinaa ci waxtaan ak Père Lirou. Père, maa ngi Déet waay.
tuur. Sa papa la. Jërëjëf sëñ Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma sante Yàlla ak yonte bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi lay nuyu Fama, di nuyu sa caméraman, nekk ku am jom, ku am fulla, ndeysaan. Ba mu jàppee ba tey bawul, muy goro ci buur géwal, muy waagaan. Ba ma ko xamee du tey. Site bi tey fu mu àgg, moo duudu ñoo ko fa àggale. Waaye ki nga koy liggéeyal jaru ko te méritowu ko, ndax baadoola la, ku mu nekk ku bon, ku yées, di caga, di doxaan.
Père, su ma jógee foofu nag, damay ñëw ci combat bi nga xamante ni mën naa ne
Balaa boobu maa ngi nuyu sa tante ji Asi, naanaan bu mag ba, sama jigéen ba nga xam ne liggéey rek la xam, macha Allah, borom basin yu rafet ya, borom tissu yu rafet ya. Asi, tabaski baa ngi ñëw tax Asi ngi yëngal caaro yi. Dégg naa Asi ngi yëngal caaro yi. Ay, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Asi sama jigéen la, sama xarit la, ndax xam nga ñoom sa famille yaay liggéey la ñu xam. Xool sa nijaay yi, macha Allah, liggéey rek la ñu xam. Sa papa moo amul jom rek, ndax su amoon jom, déedéet, sa papa amul jom, sa papa amul jom. Faama, nan waxante dëgg, dëgg su jotee da nga koy wax.
Déet waay, Père.
Non, sa papa amul jom. Sa papa su amoon jom, faama, day téye sa yaay fukki loxo ak juróom-ñett, ndax sa yaay jàmbaar la te liggéeykat la. Waaye sa papa amul jom.
Waaye sama papa bañkat la.
Waaye yow dimbali ma nga ma bañkat, su bañee te lam lay yoot di dem foofu.
Non, demul nag. Maa ko yóbbu.
Dimbali Ma ñun xam na le, bul ma wax loo de.
maa ko yóbbu. Maa ko yóbbu.
Xam na lépp, dimbali ma. Sa papa ku ñàkk jom la. Amul hey, sa papa ku ñàkk jom la. Ndey si la ku baax la. Nuy ma asi, maa ngi koy nuyu sama jigéen ba. Dégg naa yaa ngi rukk caaro yi te yaa ngi waajal tabaski bi, borom jasineer yi, borom tiisu yu rafet yi, borom tiisu xew yi. Asi, nuyu naa la bu baax a baax.
Mais su ma jógee foofu nag, damay ñëw ci combat bi.
Ban combat?
Gris Bordeaux.
Waaw, ñoo ngi, maa ngi ñaanal Ibrahima Faye Beuz. Tey la lamb ja te tubaarkàlla lamb ji commencé na jeex. Maa ngi ko doon seetaan nii sax, yow yaa ma def nii rek, waaye sama doom ji moo daan bu Siteu. Maa ngi koy félicité bu baax a baax. Bu Siteu moo daan, maa ngi koy félicité. Kii tamit moo daan, Coly Faye 2 moo daan, ak kii tamit moo daan, Petit Lo tamit moo daan. Maodo maa ngi koy ñaanal, combat bi jàllagul. Maodo maa ngi koy ñaan, yàlla na ko Yàlla may ndam. Caatu Yoff tamit moo daan. Combat Maodo moo jàll, moo demagul. At kan? At Gris Bordeaux. Ma at kii tamit, kii Obali, at Obali tamit combat am. Waaw, maa ngi ñu moom laa doon seetaan léegi nga yàqal ma. Maa ngi ñaanal Ibrahima Faye Beuz, li mu bëgg journée boobu yàlla na ko Yàlla defal, ndax Ibrahima Faye Beuz dafa jële ci làmb, delloowaat ci làmb, jëlewul ci làmb yóbbu feneen. Ibrahima Faye Beuz lu mu bëgg ci làmb moo ko, ndax de pay-per-view yi moo doon jaay, pay-per-view yi moo doon jaay, nit ñi di ko jënd, diaspora bi di ko jënd, comprendre nga, di bëgg a gis mbër yi. Léegi tey muy jël mbër yi léegi di leen yóbbu ci diaspora bi, loolu beneen affaire la. Vraiment Ibrahima Faye Beuz daal ñoo ngi koy ñaanal, xale la, xale bu am jom la, xale bu am ambition la. Vraiment li mu doon def Canada rëccuwu ko. Maa ngi nuyu waa Canada gépp tamit. Tey su jógee France après dafa war a dem Canada. Maa ngi koy féliciter journée bi daal, vraiment li mu bëgg ci journée moo ko xam, yàlla na ko Yàlla di ñaanal Gris 2 tamit, yàlla na ko Yàlla may ndam. Gris 2 yàlla na ko Yàlla may ndam. Gris 2 waaw.
Yow Moussa Ndoye lu mu la def?
Dara, y a rien. Gris daf ma defal tranga, Gris 2.
Muy lan?
Maodo dañoo dajale TV, muy jël avance, mu jël avance am pare fekk fi ma toog ngëbal ma. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu magam ba député à diaspora, voilà.
Siteu ak Gris Bordeaux, Père, Siteu combat bi mën nañ ne mbapat la.
Waaw, mbapat.
Nekkul combat boo xamante ni fédération nangu na ko.
Waaw.
Mais Père, Siteu daanu ci kaw Gris Bordeaux, loolu du ko affecté fii Sénégal?
Déedéet, non, non, du ko defal dara.
Ko yàq.
Champion, non, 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 du def.
Bordeaux bi ci fee
Non, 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 loolu du dara, du ko yàqal dara. Te lamb ji nag, xam naa lamb ji neex la. Te Gris mi moo gis ni dafa fonk bis bi, ndax xam na ne Siteu niveau am dafa yéeg te champion la. Léegi nag fi mu ne loolu nag moo tax nag Gris nag bakkan bi la ciy teg.
Pour bëgg a bokkaat moo tax làmb ja du yomb. Te Gris mi parewul, moo Siteu parewul pour daanu tamit. Maa ngi dégg Gris di ko wax naan ko parewul pour bëre. Moo tax làmb ja làmb ju neex la. Te Gris tamit vraiment am na lu mu bëgg. Te tamit su daanee Siteu am na feneen fu mu koy yóbbuwaat. Am da koy indiwaat ci làmb. Làmb ja du yomb de. Te Siteu maa ngi dégg affaire courant bi ñu koy wax ampleur bi.
Père Max ci
Waaw woy, su ko neex am na plein droit, Max mooy ménageur bi.
Lu tax ñu koy wax dañ koy teg.
Waaw, Siteu moo ne da koy teg, daa gëm boppam moo tax mu ne da koy teg.
Père Max d'accord loolu.
Waaw, mooy ménager, wax na dëgg, d'accord. Waaye Siteu li tax mu ne moom da koy teg, gëm boppam moo tax mu ne day teg, da koy teg. Waaye su gëmuloon boppam du ko teg.
Père Max xam na risque bi ci nekk.
Waaw, non, te bëri simple la rek. Waaye vraiment attention nag de, lamb la daal, lamb la daal.
Yaa ngi ne Gris Bordeaux bu daani Siteu mën na ko indiwaat feneen ci làmb. Kon Siteu bu daanoo ci Gris Bordeaux mën na ko wàcce.
Waaw, non, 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 mën na ko may, waaye du yomb. Man gë du yomb daal, lamb ji du yomb, xam naa lamb ji du yomb moom. Di lamb ji neex lay doon daal. Ñoo ngi leen di féliciter, di encourager ñoom ñëpp vraiment. Ibrahima Faye Beuz daal ñoo ngi ko ñaan, dañu nuyuwaat sama doom ji Lamine Seck, sama jarbaat ba Lamine Seck, vraiment di ko nuyu bu baax a baax ak ñi fa nekk yëpp maa ngi leen nuyu, waaw.
Père, Sa Thiès da ciy def ak xale boo xamante ni da koo ñeme muy Ada Fass. Sa Thiès borom reer bi.
Déet, yaa ngi tooñ de. Soo nee Sa Thiès moom leer bi yaa ngi tooñ. Sa Thiès moomu reer moo maandul reer. Sa Thiès dañ ko invité woon rek, kooku sama rakk la, dañ ko invité woon rek. Voilà, dañ ko invité woon rek, voilà noonu.
Mi ngi ci jàkkaarloog Ada Fass.
Déet, wóoruma de dara, xaw ma ci dara, xaw ma ci dara, ndax xaw ma guma combat taxaw na wala taxawul. Ndax Dara wóoru ma ci, man gis naa image nii rek, waaye dara wóoru ma ci.
Mais Sa Thiès Ada Fass.
Sa Thiès waxu ko, non, non, Barki sëñ Bamba Mbàkke dara wóoru ndax
wax loolu. Sa Thiès boole ci na la ci ay mbiram sax, père.
Amul problème.
Dina bàyyi la.
Ma ne Sa Thiès suma rakk la. Tey jii woowu ma ne ma combat taxaw na, te dégguma moom mu wax ne combat bi taxaw na. Laaj Déglu ma, waa d'accord, dem na Paris démb, dañ ko laaj, mu ne ma du ci wax.
ngi Paris?
Kon nag man wax dëgg yàlla du ma ci ta woowuguma, du ma ci wax lu ma wax ma lu ma wax Ada Fass maa ko moom. Ndakaaru daal bàyyi kenn moomu ko. Ndakaaru bàyyi kenn moomu ko. Ni fa Ada Fass amee noonu la fa Sa Thiès amee. Noonu la de. Dégg naa nag ñu naan borom Ndakaaru, borom Ndakaaru. Ada Fass, Sa Thiès tam borom Ndakaaru la di. Ada Fass daal lu ma ko wax tooñ ko, ndax combat bi dara wóoruguma ci, xamuguma ci dara, du ma ci wax, du ma ci sori, waaw. Di ñaanal Sa Thiès, yàlla na ko yàlla defal jàmm, voilà.
Mais père, jantal nga.
Macha Allah, kaar sa bul ma catu, kaar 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 kaar.
Di jox ko sama papa.
Kaar, non, kaar bul ma catu, bul ma catu, bul. Waaye Fama, yàlla na nu yàlla defal jàmm. Liss Ndiago maa ngi koy encouragé, champion la, ndaanaan la Liss Ndiago, ndax géwalam bi li mu defoon dafa juum rek, ku lu juum amul. Ndax mu dégg naa moog Liss ba ñuy ànd ay xale yu ndaw lan, te Liss champion la, def na lu ne. Liss du yaafuus, Liss du como. Su doon nekkoon yaafuus mbooloo mi koy topp du ko topp. Liss tàkkusaan bu ne am na ko. Jóob doo leen bëreel, moroomam la, ay xale lan. Yàlla moo dogal lii. Maa ngi koy wax jógaatal nga takkaat dàll yi nga dem. Ki la daan war na laa daan, sa moroom la te champion la, moom it daa am lu topp ci ginnaawam. Voilà, daa am lu topp ci ginnaawam. Comprendre nga? Maa ngi koy encouragé Liss Ndiago, te géwalam bi dafa juum, ñu comprendre ko rek, ñu baal ko. Dafa juum moom it, su benn yoon loolu bu mu ko defati, ndax ñoom ñaar dañoo déggoo. Ndax damay gis géwal bi da koy tëggal Liss lu neex, Liss di dem lu neex. Moo tax ma doon wax naan cey Ndiago bi dégg, Ndiago bi dégg, fekk géwal bi da koo xam. Kon nag yàlla neen yàlla defal jàmm. Vraiment àdduna amul solo, te ne ko xamal ne ko bu la kenn jaxaseeg waa jàmm gën, noo mel jàmm gën la, loo am jàmm gën la. Ndax maa ngi dégg fan yii, gis naa benn waaye bu génn ci internet bi naan ko soo bëggee daan bul ngemboo jàmm gën. Kooku saytaane la, affaire jaxase la ñuy def, loolu baaxul, loolu yow kenn du ko def. Li moom nu mu mel jàmm gën la. Siteu sa mag la, bu la kenn jaxaseeg moom. Siteu booy bi sa rakk la, bu la kenn jaxaseeg moom. Yéen a bokk jàmm gën, deretu jàmm gën moo leen moo yëngu. Da ngay xool su si Liss Ndiago jógee li koy topp, nga xool Siteu su jógee li koy topp. Kon nag bu leen kenn jaxase. Ku leen Max Mbergane yaa fay kilifa, Aline Gueye, toog leen ngeen waxtaan, ngeen boole xale yi ñu nekk benn, ndax te soo leen bàyyee ne suq yeeg say dee leen jaxase, te loolu baaxul, voilà.
Kon ami internet yi, boo leen déggee lii Lirou Diane bëgg a wax rek mooy Sa Thiès ak Ada Fass taxawul. Lirou Diane moo ko wax.
Déet, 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 waxuma la taxawul de, dama ne la yëguma, yëguma laa la wax, yëguguma, du ma ci wax, du ma ci sori.
Ah, ngeen di taxawul.
Waaw, non, non, dama ne la yëguma laa wax, du ma ci sori. Waaw, yëguguma, du ma ci sori. Ndeyu mbil gi waxuguma, Sa Thiès waxuma.
Bu daan jël avance.
Waaw, déglu ma rek, Sa Thiès waxuguma te man dégguguma mu wax ci, laaj nañ ko ci mu ne du ci sori, du ci wax. Kon nag lu ma ci wax damay lu ma wax booy bi damay tooñ. Wax dëgg yàlla lu ma wax booy bi damay tooñ, loolu laa la wax.
Boo daan jël avance, bu daan jël avance da la ciy wax.
Waay waay, waxatul loolu, daf ma koy wax, yëkkati enveloppe mag jox ma.
Mais kii réeri woowu la moom bu jël avance.
Sa yoon nekku ci, dañ koo invité, xañ na ñay togg reer man maa leen neexul wala bëgguma woon mu ñëw. Bul wax loolu, Sa Thiès yoon nekku, dañ leen a invité. Voilà.
Incha Allah maa la bëgg invité ci ginnaaw.
Doy na, dama invité sa ba, invité sa baay.
Non, moom père muy ngone kay laa bëgg.
Noppal na leen ñoo xam. Sa papa mooy saytaane bi, mooy jaxasekat bi. Waaw, moo leen jaxase ñëpp. Maa ngi nuyu Youssou Ndoye international, Ibrahima Diop Kajoor production, di nuyu Khadim Diagne, du moo Ndiaye directeur, sama jigéen ba, kii sama num sama jigéen ba bi nga xam ma nga nekk ci Amérique,
Bëri jigéen.
Rama Biti, Rama Biti, Rama Biti yaayu Pape Bey, maa ngi koy nuyu baax. Rama Biti yaayu Pape Bey, Rama Biti yaayu Pape Bey, maa ngi koy nuyu baax a baax. Du nuyu Mati Carter, Mati borom salon mag ba, sama rakk, sama xarit Mati, maa ngi koy nuyu baax, sama rakk jooju, di ko ziar bu wér a wér. Ak Jee Asu Sare, Jee Asu Sare borom social yi, mu nekk ku baax. Yow xam nga Jee, yow borom daara yi, yaayu daara laa ko tuddee, Jee Asu Sare, mu nekk ku baax a baax. Jee Asu Sare, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, borom social yi. Du nuyu diaspora bi, ku ma tudd sa tur maa ngi du nuyu Oji ak Dóori, sama jarbaat yooyu, Oji ak Dóori yi nga xam ni vraiment ñoo surtout maam Cheikh Anta la, borom Gaawaan, ñoo ngi pare màggal Daaru Salaam gi. Oji ak Dóori ak ñoom Daam Njaay Tranga, sa xarit, maa ngi koy nuyu, ah, ak ñoom Pape, ñoom ñëpp, diaspora bi yëpp, waa 116, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Jërëjëf, wasalaam.
Ma jaajëf ko bu baax moom sama père Lirou Diane, jaajëfal leen am fidèle internet bi Pro Média TV, di leen kontaane bu baax, di leen wax ngeen wéy di ànd ñun ci suñu programme.